Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan télé bi nga xam ne mooy RTT TV, di télé artisan yi, waaye di télé regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Tey nii nag ñu ngi déplacé wu ñëw Madina Fall ci case bi, ñëw seet si suñuy mbokki tailleur, ñëw nag pour waxtaan ak ñoom ci événement bu mag bu ñuy préparé, muy lëppoog samedi bi ñu jëm, incha Allah, yàggatul, soreetul. Ñu ko doon préparé, muy seen clôture fin d'année bi nga xam ne mooy centre Le Kayor bi nga xam ne moo nekk fii ci Madina Fall, ñoom ñoo koy préparé. Ñu ñëwoon nag seet si leen, seet si directeur école bi, seet si secrétaire général bi nga xam ne moo yor association Madina Fall. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci centre bi, ci anam yi muy doxee ak événement bi nga xam ne moom lañ jub, naka lañ koy préparé. Ginnaaw bi ñu ko bàyyee mu nuyoo, présenté wu, sunu mbokk Makhtar Guène, ñu ngi lay nuyu bu baax, Makhtar.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziar, di la baalu ak di la baal, di la masawu coono ci déplacement bi ak heure bi. Ku ne xam na ni jamono bi xat na, waaye di rafetlu wax dëgg Yàlla ñëw bi nga xam ne moom ngeen ñëw fii ci sunu centre bi nga xam ne moom mooy la Kayor. Man nag maa ngi tudd Makhtar Guène, di secrétaire général amicale des tailleurs et salons commune Thiès Nord, aussi di directeur centre la Kayor, mooy centre bi nga xam ni fi la ñu nekkee.
Jërëjëf Makhtar Guène, muy directeur du centre Le Kayor. Ñu fas yéene dugg ak yow ci waxtaan. Makhtar, dafa mel ni yéen a ngi féete, yéen a ngi préparé seen clôture fin d'année. Ñu bëgg na xam ba xam première année la wala deuxième année.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi préparé fin d'année. Ñun nag ñu ngi toll ci troisième année ren. Waaw, bi ñu créé centre bi ba léegi, chaque année di leen def journée collective, mais ren dafay nekk journée bu spéciale, ndax ñu ngi toll suñu troisième année. Am ay xale yoo xam ne dañ leen war a génnee, ñoo xam def nañu ak ñoom 3 ans, ñu war a génn nag, ñoom ñu jox leen seen ay lijaasa. Moo tax journée bi ren dafay nekk bu spécial, ndax li xale yooyu jeexal ba ñu war leen a jox ay lijaasa, nga xam ni nattu nañ leen ci côté bu nekk, wóolu nañ seen xam-xam, wóolu nañ leen a yóbbu ci entreprise yi ak ci place yi. Ah, xëy na tey dafay jafe mën, waaye mën nañ ci lu bari daal. Ba nag ñu bëgg leen a jox nag diplôme yi nga xam ne moom la ñu warloonte ak ñoom, sargal leen ci kanamu nit ñëpp. Moo tax la 11 bi nekk benn fin d'année boo xam ne day wuute ak yi fi passé quoi.
Makhtar, yor xale 3 ans, ñu dikkaat ci ba xam yomb na wala yombul.
Non, yombul, Cheikh Khadim, loolu yombul. Yor xale 3 ans, rawatina jigéen, yombul. Jigéen, surtout jigéen ñu toll ci benn âge bi, li français di wax l'âge de la puberté, arab naa sinnul murahaqa, loolu dafa xaw a jafe, ndax xale bu tollee foofu day commencé di yëg boppam, day commencé di incarner lu baree bare. Yow nag nga war a nekk ak moom, kon yow yaay bàyyi jikko bi nga yoroon, bàyyi lépp lu newoon ci yow, wàcc si fekk si ko, ndax yow yaa ko bëgg a jàngal. Te xale yu bari bi ñuy ñëw ci centre bi, seen parents yi ñoo leen di forcer, mais bu ñëwee faw nga motiver leen, wan leen loo xam ne ñoom dañuy bëgg. Or que da ngay dem sax ba ñoom léegi ñoom ñoo lay gën a bëgg. Mais nag yombul moom, wax dëgg Yàlla. Bu dee ku gaaw a mer nga, di nga mer. Su fekkee ni ku tàyyel nga, du yomb si yow. Su fekkee tamit koo xam ni bañoo, da ngaa bañ ko la yàpp, du sotti. Moo tax yor xale dafa metti, rawatina jigéen. Ah, nga nekk ak ñoom 3 ans, wax dëgg Yàlla, Yàlla dañu suturaal ba mosuñu ci am benn cas grave boo xam ne problème lay doon bu jugee ci ñuy jàngale ak kii. Ah, bu nee centre bi ne man donc néewuma fi, waaye professeurs yi fi jàngale yëpp ñu leen di sant ci loolu, ndax am nañ pédagogie, am nañ capacité pour gérer xale yi daal.
Ah, muy mel ni yor xale 3 ans métti na, waaye bépp coono bu mu laajoon ak bépp jafe-jafe bu mu laaj, fexe ngeen ba maîtriser ko. Fexe ngeen ba gérer ko ba amoo leen ci benn cas boo xam ni mën ngeen a wax ni tey lu ngeen di réccu loolu. Dafa mel ni kon loolu parent bi nga xam ni joxoon na leen doomam, war na ci am mbégte, war na leen ci am njukkal goo xam ne dana leen ko ci delloo, ndax tey xale yu bari nekk ci mbedd mi di taxawaalu ak ci terrain yi di fubal, wala ñuy def naka sudul noonu, ñàkk encadrement bu mat sëkk bu leen encadré ba mën a maîtriser, gérer seenum njàng métier ba mu jeex, moo leen ko indil. Kon ku ci Yàlla dimbali ba ñu joxee sa doom, ñu defal la ci moom métier 3 ans, dafay mel ni kooku njukkal war na ci ki nga xam ne moo ko yoroon. Kon Makhtar, yéen jàmbaar ngeen, waaye ñu bëggoon a xam première année ak deuxième année, troisième année, lan ngeen ci doon jàngal xale yi?
Merci Khadim, jërëjëf. Xam nga centre bi, boo xoolee, boo ñëwee première année, xale bi mu ngi doog a ñëw, xamul luy ñëw. Su boobaa dañuy commencer ak ñoom ci couture à la main, fexe.
Mu mën a ñaw ñaw bu jub ci loxo, xam nan la ñuy boutonnière, xam nan la ñuy ourlet, xam aussi nan la ñuy ñawee ci loxo point machine. Bu demee ba maîtriser loolu ci weeru njëkk yi, ñu jàngal ko pétale, ñu jàngal ko pétale, mu toog ci machine pétale yi pétale. Dans 3 mois dafay mën a pétale, mën a omb ci machine pétale yi. Léegi nag chaque jour am na ay modules yu ñuy jël, mais ci ñun centre bi du ñu yem rek ci jàngale ñaw kase, parce que dañuy fexe ba xale bi ñëw, ñu renforcer capacité am ci côté français. Am ñoo xam mosuñu jàng français, soo souvent xale jigéen ñi CM2 la ñuy yem. Bu ko defee ñu fexe ñu mën a lire, mën a bind. Ci côté arabe bi dañ koy jàng, loolu ci programme bi la bokk pour ñu xam seen diine, mën a lire tamit arabe. Waaw, ci côté création, comme ay tailleur lañ bëgg a doon yi après, ñu jàngal leen nan la ñuy defee création, ñu commencé di créer fi ñu nekkee xale. Am nañ benn cours boo xam ne mesure la, mooy prise de mesure, nan la ñuy jëlee mesure, xam centimètre, xam yan xeetu mesure moo xam, xam tissu bi yan sens la tissu am, xam longueur bi, xam léger bi. Yooyu ñun ñoo koy jàngal xale yi. Loolu la ñuy booleeg moom ba buy jeexal première année daal dina mën a ñaw ci machine pétale bi bu baax a baax a baax a baax, ba nga xam dina mën a omb omb jub, boo ko daggalee jox ko mu ñaw. D'ailleurs première année yi fii ñoom seen composition xam dinañ ko wane ci jour bi, mooy ñaw nañ ay robe xale yoo xam ne dañ leen di daggal wala ñoom ku ne nga ñawal ko sa bopp. Léegi loolu moo doon objectif bu première année. Mais su fekkee deuxième année nag, ñoom bu ñuy commencé présentement nag dañuy commencé nag dem ci machine industrie yi, maanaam nan la ñuy dëggee machine bi, nu ñuy taalee machine bi, ba ñoom seeni cours yëpp dootuñu ko defee ci machine pétale bi, mais ci machine courant la. Léegi nag ñoom dañuy commencé di jàng coupe. Waaw, ñoom dañuy coupe par gabarit. Boo xoolee seen devoir yëpp ak seen kii yëpp, ñu ngi ko defee par gabarit, maanaam dañ leen defaral gabarit jox leen ñoom ñu dagg. Ba ñoom it tey robe yi ni ñaw ñoo dañ leen a jox gabarit rek, ku nekk nag nga daggal sa bopp. Léegi deuxième année ñoom dañuy commencé ak ñoom di leen miinal, ñu commencé nag di dagg. Léegi dootuñu jógee ci ñaw, mais dañuy jógee ci ñaw dem ci dagg. Ba tey jii nii comme lu mel ni blouse yeeg yu mel noonu yëpp, ñoom deuxième année mën nañ ko ñaw. Beneen bet loo leen daggal ci ñaw pour le moment nii, soo leen expliqué ñu ñaw ko. Bu dee nag troisième année bi, ñoom ñooy dem ci main levée. Ñoom bu ñu àggee troisième année rek dañuy commencé nag di tàmm di daggal seen bopp si loxo. Teewul ñaw yi xew léegi muy lu mel ni super 100, lu mel ni chemise, jàngal nañ leen nan leen koy tracé, jàngal nañ leen nan leen koy ñawee. Ba tey jii tey xale bu fi jógee demoon ci entreprise yi, entreprise yu mag yi ne Thiès, tey ku gis uniforme bu demee dina ko mën a ñaw. Gis ngeen sànq xale yi bi ñuy ñëw, ñu ngi ñëw ay pantalon yu am fermeture ak ay poche. Léegi ñoom troisième année bu ñuy jeexal day fekk na ñoom ñu maîtriser machine moom passé nañ ko, waaye ñu commencé ni daggal seen loxo nag, di ñëw chemise, di ñëw pantalon, di ñëw seeni ñaw yu jigéen muy robe ak taille basse. Donte nag métier bi moom comme ni nga ko xamee kenn mënu ko mokkal. Léegi nag jàpp nañ ni boo defee 3 ans li ngay bu fekkee am na looy mottaliwaat du bari. Suñ la joxee diplôme bet dinañ la accompagner yóbbu la nga def stage ci atelier yi, ci entreprise yu mag yi ak atelier yi. Soo fa génnee nag mën nga am chance ñu embauché la, même bu la kenn embauché wul nga am machine toog sa kër da ngay mën a liggéey daal, macha Allah.
Am na solo, da ngay mën a liggéey. Mu mel ni foofu tamit jaadu na ñu taxawal fa ab jàngat, ndax xale bi nga xam ne def na 3 ans ci métier, macha Allah, réussir na li mu bëggoon, waaye professeur bi te aussi tamit réussir na li mu bëggoon ci moom. Waaye ñu bëggoon a xam professeur yi fiy jàngale, maanaam seen niveau fan la àgg, parce que tamit bu njëkk dañ daan gis école centre formation yi théorie la ñuy jàngalee, pratique bi day des. Waaw, te ni ñu la déggee dafa mel ni jàng ngeen théorie mais jàng ngeen def ngeen pratique. Loolu am na solo. Ñu bëggoon a xam yéen ci niveau bi nga xam ne ñooy professeurs yi, dañu defee woon formation wala fii lañ mos a jàngee ñoom?
Xaadim, jërëjëf. Loolu nag ba ma ko laajee woon dama ciy sawar. Xam naa te di profité fi nu waroon a njëkkee mooy di nuyu le président du regroupement Mamadou Seck, waaye di nuyu au passage le doyen Ablaye Ngom, parce que tey man dama naan ni réussir centre bi bu agsee fii regroupement bi la. Parce que ñun bi ñuy njëkk a ubbi centre, ku mel ni man mi ko jiite, sama capacité àggul woon ci centre, ndax boobu man maa ngi jàngee at ñaw ci atelier yi. Ñi fi newoon ni ñu ngi jàngee ñaw ci atelier yi, mais ci ndimbalu regroupement bi ñoom ñoo ñu yóbbu formation ak professeur bu ñuy wax Paate. Ba ñu demee lañ fa jëlee lu bëree bëri ci démarche centre bi fa lañ ko jëlee. Waaye bi ñu defee benn yoon formation nag ñu xam ni lii moom rek mooy doxal liggéey bi, ñu commencé nag di jaral des fois ñuy yëkkat suñu xaalis dem di fay, wala ñuy woo ay formation ku mel ay formateur ku mel ni Kébécien ñëw na fi formé ñu, ku mel ni Abdou Khadre Wade ñëw na fi formé ñu, ku mel ni Tata Khady Bass ñëw na fi formé ñu. Ñu booleeg li ñu jàngoon ci Paate, wax dëgg Yàlla nag ànd ci ak suñu professeur boo xam mooy Makhtar Seck, ñu defandoo formation, moom ñuy ñëw di ñu gérer théorie bi. Léegi nag pratique bi ñu jël li nga xam ne ñun moom lañ jàngoon ci atelier yi. Ku mel ni Ousmane Diop fii moom moo yore coupe bi ak couture. Ousmane Diop moomu tey mooy jàngal xale yi nan la ñuy daggee, bu ñu bëggee dagg taille basse, bu ñu bëggee dagg robe, loolu moom moo leen koy jàngal. Léegi nag ñun dañuy boole Di théorie, di def pratique. Loolu moom moo ñu ci dimbali daal.
Macha Allah, macha Allah, loolu moo leen ci dimbali. Bala nga jàngale, da ngaa war a jàngi. Kon jàngi ngeen ba mokkal soog a ñëw jàngale. Muy mel ne loolu lu am solo la. Waaye ñu ñëwaat nag ci événement wu bi ngeen dëgmal. Maanaam naka ngeen ko programmé, programme bi naka lay demee?
Jërëjëf. Programme bi boo xoolee, comme wax naa ko, ñun dañu habitué woo bu ñu jàngee ba ba année bi jeex, ñu def journée, def sax diplôme de passage pour xale yi. Def nañ ko daaw jéeg, daaw mbas mi moo taxoon amul. Mais ren bi nga xamee ni wàcc nañ ko ndax xale yi dañu war a génn, ci la association bi, xam nga tey ji centre bi nga gis, Amicale des tailleurs et salon bu Thiès Nord, ñoom ñoo ko taxawal ci seen ay cotisation ak benn ndimbal boo xam ne di nga dégg ñoom ñoo ni nañ ko yaatal ba mu gën a yaatu. Mais lenn rek lañ ci yokk ci programme, mooy sargal ci benn nit bu ñuy wax El Hadji Mor Gueye Sopp Nabi. Moom nag sargal bi faaw ñu def ci taxaw, xam naa mën nga ci ñëw ci question. Mais boo gisee lu tax ñu ci def taxaw, mooy centre bi bi muy taxaw, ñun dañ doon def di cotiser chaque mois 1000 francs, mais moom mooy personne bi yëkkati 500 000 francs may ñu ko liquide. 500 000 boobu, première bi ñu ko njëkkee essayé, dañ ci doon def défilé, xaalis bi perte. Ba des bi mu pertee, ñu fexewaat ba cotiser waat ba mu tollaat fa, ñu président ni nañ ubbi centre. Maanaam ñun ba ñuy ubbi centre sax, dañ ko doon ubbi centre pour la forme wala ñu def, mais xamuñu woon sax dayo bi dina agsi fii.
Kon moom bi mu leen di may 500 000, da koo jëloon jox leen ko pour.
Dañ ko jëloon jox ko pour association bi.
Association bi.
Mais ñun ñoo xalaat ne initiative bu ubbi ci centre. Parce que xaalis bi buñ ko tegee rek mën na leneen ñëw programme. Mais boo ubbee centre tey jii, objectif boobu tey am na. Tey jii nii ñu ngi démarré woon ci sept machines pétale. Tey jii ci biir centre bi am nañ sept machines industrie. Ah, industrielles yi am ak machines yooyu fi nekkoon. Tey jii bëri na matériel, ay machine ordinateur, fer à repasser, yooyu yëpp ñun ñoo ko jënd ci biir. Professeurs yooyu tey dañ leen di fay ci biir centre bi. Kon dañuy gis ne moom am na lu mu joué ci développement bi. Ndax tey ñun dem nañ ba créer emploi, donte professeurs yi 15 000 lañ leen di fay. Xam nga 15 000 moom matul sax transport. Ku mel ni Nabou Lazer muy jógee ba Daaru Salaam di ñëw wala R100, moom transport Jakarta mënuñu ko jox. Waaye nag jàngale dafa am yiw. Kon kooku moom am na lu mu ci jàpp. Loolu moo waral ñu xalaatoon ni jamono jii may wax ak yow dafa ñëw, ñu ne ko centre, ñu woo ko ni ko centre bi temps yi dafa ne ci ay jafe-jafe bi ñu jógee ci tabaski yeeg yooyu. Mënuñu kon xool leen luy baax ma jox leen ko ngeen defaraat centre bi. Waaw, bi ñu xëy xayma mu ni waat président dinaa la joxaat 500 000 ngeen defar centre bi. Loolu booba lii jugagul. Moo tax bi ñu ñëwee dañuy tëj rek, ñu ni kon ni ñuy def mooy dañuy sargal nag El Hadji Mor Gueye. Waaye ci biir décoration am na ay personnes yoo xam ne nag bëgg nañ leen a décorer. Xëy na mën nañ ci tudd benn rek, yi ci des ñu nëbb ko comme surprise. Mooy ku mel ni Bafu Collection.
Bafu Collection.
Bafu Collection, xëy na yow mii di wax, buñ ko sargalee war nga xam li tax ñu koy sargal.
Jaadu na.
Buñ ko sargalee jaadu na. Te mën naa ni benn Bafu buñ ko jëloon sargal ko, bépp tailleur bu ne ci Sénégal sargal nan la.
Lu wér la.
Ndax dafa def lu rëy fii ci centre bi nga toog, te idée bi yow mën naa ne jóge ci yow.
Dëgg la.
Mooy gis nga machine souffleur ba leen gis xale yi di souffler. Bi mu ñëwee fii, formation ba la ñu doon def, dañ doon dem di yóbbu ci regroupement bi di souffler, ndax ñun fa la ñu bokk, sunu matériel la. Mais bi ñu ñëwee fii ñu wax ko ni ko centre bi amul, te maire yi am na ko, maire yi ñëwul, moom nga ne ko yow yaay maire fii. Moom mu yëg, waaw, mooy suñu autorité. Mu yëkkati machine souffleuse te nam ko waxee ba mu ne dinaa ko may lundi ba la ma woo. Maanaam bu yàggee ci place am sax man maa xaw a yéex a dem jëli ko. Lundi ba la ma woo, yemu ci, mu ne ma baal ñu indi la ko, mu taal oto, am ku taal oto ba fii. Gis nga jour boobu man dama kontaan parce que téléphone bi ma yoroon sax jour boobu la toj. Ndax benn émission boobu ak kontaan. Ndax wax dëgg Yàlla yëg-yëg la daal. Léegi loolu ñu ne ñun tamit dañ koy sargal ci bis boobu. Xëy na mënuñu ko fay wala di ko jox, waaye ñu sargal ko dikk nit ñi ba xam ne tailleur yi kat duñu ay n'importe quel, duñu kese kese kese. Waaw, am na nag yeneen i surprise yoo xam ne ay sargal la wala ak yeneen. Mais daal ci contenu bis bi moom mooy dañuy xale yi dinañ def lu mel ni genre défilé, mooy li ñu ñaw ñoom dinañ ko wane ci kaw bis bi, du yàgg, dinañ ko wane ci kaw podium bi, ñoo xam ne lii ñoo ko liggéey.
Dañ koy sol.
Waaw, dañ koy sol wane ko, ñoo xam ne ñoom lii lañ liggéey. Dinañ ci sargal El Hadji Mor Gueye mooy mag bi, waaye ñu sàcc benn rek muy Bafu Collection, dinañ ko ci sargal. Suñu paree nag yeneen yi ay surprise la, xëy na bu ñu ñëwee lépp daal ci 11 bi bëgg nañ tàkkusaan bu ñu jullee timis wala balaa ñuy jullee timis ku nekk delluwaat sa ay yitte daal, waaw, incha Allah.
Waaw, ñu félicité waat bu baax waa zone nord, waaye félicité aussi tamit Bafu Collection, ndax lii ñu koy bëgg a defal mérito na ko. Bafu nit la koo xam ni alalam du ko boole kenn, waaye nit la koo xam ni saa su nekk mu ngi fexe jafe-jafe yi ñu am mu ciy taxaw, muy cas social yi.
Muy yi nga xam ni mënta ñàkk ci suñu biir, ñu waroon a génn xool autorité mu ñu koy defal, moom mu ngi taxaw ci suñu wet. Lu mel ni souffleuse boo xam ne mi ngi jar xaalis bu bari, nga jël ko jox ko benn centre de formation, waroon a xalaat ñoom am nañu ay moyens, def nañ ko defal seen bopp. Waaye xooloo loolu lépp, da ngay boole lépp, xam lépp ba pare jël sa alal di ci def. Vraiment ñu ngi lay féliciter Bafou, te di ko ñaanal bu baax. Noonu mu ko defee fii, noonu la ko defee ci marché yëpp. Ku ci xewle mu ñëw taxaw jàpp ci ba ñëpp xam ne jàpp nañ ci. Kon Bafou ca kaw ca kanam. Makhtar, dafa mel ni kon cérémonie bi mën nañ xam ban heure lay commencé, ndax yaa ngi wax ban heure lay jeex.
Waaw, incha Allah mise en place 16 heures lañ bëgg.
16 heures.
16 heures moom bëgg nañ organisateurs yi commencé teg, fekk na 16 heures yëpp rangé nañ ko, parce que dañ bëgg suba gi lépp pare. Bu 6 heures 16 heures jotee ñu dalal gan yi. Fu ñu jullee tàkkusaan moom bëgg nañ programme bi commencé.
Fan lay amee?
Fii lay amee centre bi nag, mu ngi amee ci devant bi ci kanam nii. Foofu lañ ko bëgg a defee. Bu ko defee ñu organisateurs yi dinañ ñëw defar ko. Def li fa war a def yëpp, bâche fa. Bu ñu ñëwee ñu def ko ci centre bi. Aussi li tax ñu bëgg a defee ci biir centre bi à chaque fois mooy dañuy bëgg autorités yi nekk ci zone nord wala yi nekk Thiès di ñu teg loxo. Au passage ñu nuyu monsieur le maire Lamine Diallo, moom it bokk nañ ñi ñuy jàpp yombalal ba ñu jot fii. Mais centre bi moom moo ñu fi teg, wax dëgg Yàlla fayuñu fi dara.
Ah, centre bi luyee woo leen?
Centre bi luyee wuñ ko. Wax dëgg Yàlla monsieur le maire bu zone nord Lamine Diallo, di ko ñaanal bu baax nag. Moom suñu partenaire la. Moom suñu partenaire la wax dëgg Yàlla, ndax centre bu toll nii ku la ko jox, wax dëgg Yàlla jàpp na ci. Beneen bi fii courant rek la am. Biñ ñëwee sax ñoo def ay démarches ba courant bi tàkk, mais amul ndox. Gis nga bidon 20 litres dañuy fay sareet ñu dem rooti. Kon centre bu ay xale yu jigéen nekk war na am ndox. Beneen bi mooy gis nga collectif bi amul sécurité. Waaw, sécurité boobu noonu tey buñ ko defee fii ba autorités yi ñëw nag, bu leen invité bu ñu ñëwee ñu wax leen sunu ay jàngat, ndax fii ñëpp a ko moom. Xam nga fii biñ ko defaree dafa tëju woon pendant 15 ans, tijjeekuwul ba bâtiment yi commencé yàqu. Ñun tailleur yi ñoo am xalaat nañ ñu ko jox, ñu ubbi ko di fi réunion ba def ko centre. Kon amoon na centre bu njëkk, mais ñun ñoo ko dekkalaat ba tey fii. Waxuma la tey ASC yi dañ fiy àbbu di fi defee regroupement, xale yi di defee ay réception, ay soirée, waa taekwondo yi, école bi àll nañ leen ci benn salle ñu fiy defee gym. Kon yooyu njariñ la yoo xam ne ñun bu ñu bàyyi woon mu nelaw rek loolu dafay nax saay. Kon lii njariñu ñëpp la, rawatina ñu fiy former ay xale ba tey jii xale yooyu di am lu ñu mënal seen bopp. Tey képp ku ci liggéey benn robe ñu fay ko 3000 sax, su boobaa loolu xaalis boobu jaamu Yàlla la boo xam ne day delluwaat ci ñi si jàppoon daal, macha Allah.
Jërëjëf Makhtar, jaamu Yàlla la joo xam ne day delluwaat ci ñi nga xam ne ñoo fi jëfoon seen alal ba mu demee noonu. Muy mel ni lu am solo la. Xañ na bu ngeen defee seen troisième année ba collecté ko, da ngeen di soxlawaat yeneen élèves, wala élèves yi fi newoon dañuy am ci continuer?
Waaw, dañuy soxlawaat nag yeneen élèves. Xam nga continuité lay doon. Xam nga tey troisième année bi pour le moment ren 12 personnes ñoom ñoo war a jeexal.
12 personnes.
12 personnes ñoom ñoo war a jeexal. Mais fekkoon na ci deuxième année bi ñu amoon fa 16.
16.
16 yoo xam ne ñu ngi ànd ak ñun. Première année bi tamit ñoom ñu ngi fa amoon 28. Kon déjà 12 yi ñooy génn dem, mais 28 yi ak 16 yi ñoom dañuy resté. Kon déjà dañuy am troisième année ak deuxième. Kon dinañ soxlawaat première année. Waaw, moo tax dañuy continuer suñu ay publicité, continuer suñu ay woote, di wax ni parents yi surtout ñu dëkkee ci secteur yi ñu ñëw ci centre yi. Dama koy wax ni centre yi moom mooy mën a solutionner problème mu tailleur. Loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko, solution problème tailleur centre yi la. Mais nag ñu ngi Yàlla ñuy dimbali ba Thiès moom loolu réussir nañ ko. Parce que boo xoolee tey fu mel ne marché central am nañ fa centre, marché Moussante am na centre, Lébu Ndooy am na centre, fu mel ni dixième ak Abdou Wade am na centre école, ah maire Absa Pouy am na centre, maire Khady Bass am na centre. Tey centre yooyu yëpp tey ndamu Thiès la, waaye ndamu regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Moo tax kon dañuy woo ñun surtout ñu dëkkee ci secteur bi, ñu indi ñu seen doom, ñu def ci ñoom xam-xam. Xam-xam boobu ñoom duñ ko récc. Waaw, tey jii nii ñun am na ay élèves yoo xam ne fii lañ leen formé woon, jotuñu àggale, mais tey ñu ngi am salaire. Tey jii boo demee NSTS am naa fa cinq élèves yoo xam ne bi ma leen ko aay bi ñu paree ñoom ñoo ma demandé ni ma ñii moom nañ leen téye.
Dañ leen di embauché.
Waaw, dañ leen di embauché ñu liggéey. Te fii la ñu commencé.
Macha Allah.
Tey jii bu ñuy fayeeku weer donte 90 000 la, 5000 francs bi ñu doon fay fii, yaakaar naa loolu moom bu ñu fayee ko ñaari yoon dootuñu yëg lu ñu doon fay. Kon daal loolu ñu ngi ciy soññi parents yi.
Macha Allah.
Nañu ñëw.
Mais fii ci niveau centre bi, mën nañ xayma ñaata élèves la mën a jël ci espace bi?
Waaw, espace bi ñun chaque année dañ koy defee ci 60 élèves.
60.
Waaw, 60 élèves. Boo xoolee 60 élèves yooyu, ren dañ doon def sax ñi nga xam ne ñoo war a jeexal ñu leen def matin au soir ñuy xëy, mais ñun d'habitude ngoon gi rek la ñuy liggéey. Ngoon gi lañ doon liggéey parce que dañu amaale confection. Bu dee suba gi confection bi mooy dox. Mais Xalaat bii di ñëw, ñu ngi bëgg bu ñu amee élèves yu bari, ñuy def matin au soir, ñu def ko comme école, di leen wutal ay heure, bu ko defee kenn ku ne temps d'heure bi ngay am nga koy liggéey di mën a dem, waaw.
Macha Allah, macha Allah. Dégg nañ sànq nga wax ni da ngeen fiy jàngale arab. Arab bi naka la demee? Initiative bi yéen a ko génne wala dañ leen ko proposé ci élèves yi?
Waa, initiative bi ñoo ko génne. Xam nga Yàlla dogal ñun ay ndongo daara lañ. Waaw, man arabisant la. Waaw, man lu ma xam ci arab xen Jàngale naa ko ay at.
Macha Allah. Macha Allah.
Comme man loolu laa xam, su ma ñëwee sens la ci élèves yi, man ma jox leen li ma xam. Première année bi man en personne maa doon jàngale arabe. En personne. Mais bi ñu demee ba gis ni élèves yi intéressé na leen, parce que xam nga jigéen nga koy jàngal sa diine, fiqh, di ko jàngal liir, ñu gis ni intéressé na leen, ñu boole ko ci programme bi. Ba année passée dama mujjee dem wuti professeur boo xam ni moom arabe rek lay jàngale. Bu ñëwee chaque vendredi mu jàngaleen arabe ba vendredi ñëwaat mu bokk ci programme bi quoi.
Macha Allah, jërëjëf Makhtar. Day mel ni centre bi bari na solo, bari na solo. Jàngale wuñ fi ñaw kese, waaye dañ fiy jàngale français, di fi jàngale arabe. Loolu nag jafe na loolu nga gis ko ci centre. Kon centre bi, macha Allah, taxawaay bi am na solo. Bu defee kon ñu ngi remercier bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy seen partenaires yi ànd ak yéen di leen ci jàppale. Bi ci jiitu mooy regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Bi ci topp mooy ki ngeen wax ni moo leen njëkk a fekk si fii ci seen association, jox leen somme boo xam ne moom ngeen déparé, muy El Hadj Mor Gueye sopp na bi nga xam ne dañuy dégg ay action, kuy taxawu doomu aadama yi la, ku mën a jàpp ci ay social la. Waaye loolu mu def moo am solo. Bu ñëpp autorité yëpp doon def ni noonu, kon dëkk bi avancé. Parce que dañuy wax ne nit ki may ko jën, jàngal ko ni ñuy nappe da ko gën. Te noonu lay def moom. Kon Yàlla na ko Yàlla doolee dimbali. Waaye kenn du Bafu Collection aussi, moom it noonu la mel, ci yooyu lay taxaw. Kon Makhtar, dafa mel ne ñu ngi ci catal émission bi. Ñu bëggoon a xam rek loo ci bëgg a dolli ci loo xam ne.
Waaw, li ma ci bëgg a dolli rek, sant ak ngërëm lay doon. Mais sant ak ngërëm gi nag dama koy jiital ci ñi nga xam ne tey ñoom ñoo ñu dooleel, muy waa Amicale des tailleurs et salons coiffeurs Thiès Nord. Parce que tey président Babacar mooy président bi, Ndeye Fatou Kassé salon moom mooy présidente bi. Mais ñoom dañ ñu doyloo ci lu bari, rawatina waa association. Man ci ñi gën a nekk xale la, mais dañ ñu doyloo ci lu bari. Mooy ci côté administratif, man maay le secrétaire, dañ ma doyloo ci lu baree bari. Centre bi nii tamit man lañ ko dénk, ma bokk ak ñi ma ko bokkal, mais wax dëgg Yàlla dara ñaawu ci, ñu ngi ñuy accompagner ci lu nekk. Kon wax dëgg Yàlla faaw ñu sant leen, gërëm leen. Ah, ñi ma bokkal centre bi ñu may jàppale, Ousmane Diop ak Mara Cissé mi nga xam tey fii amul génnee machine yóbbu fenn, lépp fi am nañ ko ñu koy réparer ci biir centre bi. Moussa Fall mi jàpp ci affaire yi chaque jour, gis nga ko. Matar Seck moom dafay wax ni fii la bokk. Wax dëgg Yàlla moo ñuy dimbali ci lu bëree bëri. Professeur Baye Ousmane Sey, Baye Mor, Nabou Lazer, ñun ñëpp tey dañuy ñëw. Maguette Sall mooy yaa Seyda bi, ñoom ñëpp dañuy ñëw dañuy jàppale. Waaye sant nag waa regroupement bi ñëpp aussi, di yóbbante bu baax a baax ci kilifay ñaw, di wax ni jour boobu bëgg na ñëpp ñëw. Ah, ku mel ni président Cheikh Mbacke Mbaye bi nga xam ne moom mooy président FENAF régional, waa MTS, président Ablaye Fall Mboro nekk seen président régional. Kon su ma waxee ñoom dinañ yóbbu seen i kàddu ba ca ña nga xam ne ñoom ñooy ñu mag ñi, mooy ñi ci kaw, ci président Gora Aaj, président Moussa Mbow ak yeneen organisation yi. Waaye di wax président chambre de métier tamit, Cheikh Sey, moom it ku ñuy appuyer la, ñu ngi ko ciy woo. Marché yi nag mënuñu leen lim, dañuy tudd Modou Seck, waaw, mu yóbbaale marché yëpp. Kon ku dégg annonce bi nga xam ne ñoom woo nañ la. Télévision yi tamit fàttewuñu kenn, comme télé yi wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant, RTT ak Sen 24, Thiès TV, Thiès Média, Merveille Thiès TV, ñun ñëpp suñu ay partenaires lañ yoo xam ne bu ñu soxlaa dañuy bàyyi li ñuy def lépp ñëw jàpp ci bis bi. Jërëjëf sëñ Xaadim.
Jërëjëf Makhtar, ñu sant la bu baax, gërëm la. Tey nag lii lañ leen jëlale woon ci Madina Fall, case ba zone nord, ci préparation fin d'année bu centre Le Kayor nekk fii ci Madina Fall, nekk seen troisième année, ñu nekk ci seen collectif de préparer fête bu mag boobu. Kon bu ko kenn fàtte, bu ko kenn manqué, woo nañ ci ñëpp. Képp kuy nas puso mbaa ngay fréquenté métier mi nga xam ne mooy couture, ñu ngi la cay woo, di ci woo mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci région bi yëpp. Mu ngi tombeek samedi fii ci case bi. Mise en place bi 16 heures la ñu wax ni ci lay moom lay doon. Wax nañ ni balay timis, maximum 17 heures, 18 heures, 19 heures ñu yeewi jotaay bi. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen jox dox daje ba samedi incha Allah. Di gërëm bu baax suñu caméraman ak monteur yi nga xam ne ñoo nekk ci télé bi yëpp, di leen nuyu, di leen sargal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Merci.